Ñoom ñoo ñëw teew si ak seeni jigéen ñi. Ñoom mooy mën a faale ngi toog, seen faale ngi toog. Tabarkalla may ndesaan ba mu jàppee ba léegi bàyyi woo. Tabarkalla nag délégation boobu ñoo ñëw. Ànd ak Tamsir Sarr, tabarkalla, sunu doom, sunu xarit, sunu rak, ak Madiagne Diop, doomu dëkk bi ndeysaan, ak Isufa Gueye, am teggin, am sutura nag, tabarkalla, macha Allah.
Ak Abdou Aziz Bitey.
Abdou Aziz Bitey, enveloppe am ñëw na.
Ousseynou Bitey.
Ousseynou Bitey, enveloppe am ñëw na. Monsieur Dieye Dieye.
Bu Iba Mbaye, doomu Iba Mbaye.
Monsieur Dieye, doomu Iba Mbaye.
Enveloppe ñëw na.
Bi ma présenté délégation yi, présenté délégation Jibi Fandiang dugg si na. Waaye nag délégation bii jóge Mbuur di bokk yu baax, def nañ nan daan def, ndax bu mosee jàngi wàllu mosee am ñoom barrière yi fa nekk yépp daañu dajaloo, boole seen doole ak seen xalaat, jël seen oto def ci carburant bi doy, ñëw ànd ak ñun si jàng yi, séddoog ñun bis bi ba bis bi jeex. Autant que Aline Diaw yeewiwu leen du ñu ñibbi. Kon tabarkàlla, teew ngeen, yàgg ngeen teew, yal na Yàlla gën a yàggal seen teraanga. Délégation ngéwal ñëw na, ki ko jiite di Fëgg Jaay Mbay, mi ngi ànd ak Babacar Mbay, mi ñëwee si turu Alaaji Bayat Mbay. Magay Kumba ngi si délégation bi ak Cheikh Mbay ak ñëpp. Bu ma limee juum, pour ngeen yóbbaale géew ñi si des, tabarkàlla, ndax dafa guddi. Léegi nag enveloppe bi daayira ngéwal ñoo ko joxe ak seen enveloppe.
Lii ñaari ifra la ak wëse. Saagor Jéey enveloppe ñëw na.
Enveloppe ñëw na.
Saagor Jéey.
Rikoot.
Saagor Jéey.
Osey Dia, enveloppe am ñëw na. Rikoot. Sago Dieye, enveloppe am ñëw na. Daayira ngéwal waxoon naa ko léegi. As Mariane indi na enveloppe am, ñëw na, teew si na. Dafa am beneen yitte bu mu doxi, moo tax mu wute li nga xam ne tabarakalla mooy jataay bii. Léegi nag ñu continuer comme ni ñu doon waxtaan. Ñu wax si ku si waxit mu mën a gàtt, ndax temps ñu mën a gagner temps bi. Waaye bala ñuy wax kenn, ñun ñëpp bu ñu bokkoon jiitu ko fi mooy suñu kilifa tey di monsieur le maire Pape Ndiaga Fall. Or que nekk fi nag, rawatina nag moom bi nga xamante ni moom moo fi jiitu si délégation yi. Kon bala ñoo dalal kenn, ñoo ngi dalal kii nga xamante ni mooy Pape Ndiaga ak njabootam, accompagnement par Ablaye Dieng, Ndiogu Dieng, Ndiogu Diagne ak, comment dirais-je, Djibi Diop, xam nga Doudou Diop ak Babacar Dieng, monsieur Ndiaye ak toutes les familles rek. Ñoo ngi bokk toog ñoom ñëpp, fas yéene nag jàppale ànd ak ñun. À vous la parole.
Sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, xarit yi, soppe yi, am di jàmm yi, délégation Pape Ndiaga Fall moo fi ñëw di leen di Thiar Dieye, di nuyu chef de village Ba Atoumane Diop, di nuyu kilifa yi nga xamante ne si ñoo jiite ëtt Waalo bi yépp. Xanaa da leen di xamal ni Pape Ndiaga Fall kontaan na ci daje bi lool, ndax ku xam Pape Ndiaga Fall xam ko ci diine. Kon daje buñ ko mënti woo kontaan na ci, waaye rawatina ci mbir mu jëm ci wàllu diine. Kon lii bu ko fekkoon ci dëkk bi, ci ñuy jiite délégation bi ci lay bokk. Kon xam leen ni lu mu safoo la, lu mu faale la, lu mu bëgg la, te lu ko ñor la. Kon ñu ngi santaat bu baax a baax, di gërëm chef de délégation yi fi teew yépp. Kenn ku ci nekk ñu ngi lay nuyu, di la jox sa daraja, di la sant, di la gërëm. Xanaa lii de wane ni dëkk bi yépp benn bopp la, ñëpp ñoo bokk, ñëpp ñoo bokk li ñu gëm. Kon lépp lu ñu song rek, yaakaar naa ni war nañ ko mën a yeggale ci jàmm ak salaam, ndaxte bu xol yi àndee, xel yi ànd, ñu bokk jëmuwaay, bokk pas-pas, incha Allah lépp lu ñu namm ci dëkk bi war nañ ko mën a mottali. Kon Pape Ndiaga mi ngi leen di santaat bu baax, mi ngi leen di gërëmaat bu baax a baax a baax.
Kon xam naa damay jox sëñ Abdoulaye Dieng kàddu gi, bu ko defee mu mottali wax ji. Man dama doon ñëw rek di darajaal ak di wutu monsieur le maire ci ëtt bi, waaye xam leen ni kontaan nañ, ñu ngi sant ñu mbooloo mi di gërëm ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala.
Ñëpp, góor, jigéen, mag ak ndaw, di wax ci turu population commune Ndiébène Gandiol gépp, góor, jigéen, mag ak ndaw, ndax kii nga xam ne moo tax ñuy wax ci kàddoom yàgg, Yàlla dogal na tey mooy jëwriñ bi nga xam ne moom la Yàlla jox mandat 5 at mu nekk ci boppu commune Ndiébène Gandiol, di Alaaji Pape Ndiaga Fall. Jaboote ñëpp, uuf ñëpp, boot ñëpp. Gandiol dëkk la boo xam ni fa Yàlla joxe dëkk yépp cër la joxe Gandiol cër, rawatina ay doomi Gandiol. Kon su Yàlla dogalee tey doomi Gandiol yoru cëru Gandiol, nekk na ci loxo yi mu war a nekk. Délégation Pape Ndiaga bu monsieur le maire Gora wax na ko, def na présentation bi, dégg ngeen ñi mu tudd ñëpp ñëw ci kaw tribune bi ak ñi jotagul ñëw. Te délégation bi Gora ñooñu mu tudd ak ñi ci suuf ak délégation daayira yëpp, ci délégation Pape Ndiaga lañ bokk, parce que daayira fi daje yëpp, kenn ku si nekk fa nga nekk, Pape Ndiaga nga fa nekkal. Délégation leader yi fi nekk yëpp, di mouvement politique yi, di apolitique yi, kenn ku nekk foo nekk Pape Ndiaga nga fa nekk. Ñoo ngi rafetlu taxawaayu ñëpp. Buñ ci tuddee ñaar rek dafay mat, muy sunu rakk di responsable bu engagé wu, am conviction, ñu koy wax Mamadou Lamine Diop doom, di tudd ki nga xam ne mooy As Jaaji Ka, di doomi Gandiol, engagé wu, déterminé wu, di kenn ci Gandiol, di tudd encore monsieur Aliou Guèye Al Ousseynou ak ñi nga xam ne jotaguñu teew ñëpp. Pape Ndiaga mi ngi rafetlu seen taxawaay bu baax. Délégation Pape Ndiaga nag, gannaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci yonent bi, ñu ngi gërëm waa Gandiol gépp, mais ñu ngi gërëm waa Daayira Waalo, ndax Daayira Waalo, dama daan wax ci sunu daayira ngéwél gële ni mooy ndey daayira yi, parce que lu am plus de 40 ans yàgg na, te lu yàgg dëgg la. Li ma ciy def misaal rek mooy fi nga xam ne mooy seen adresse ci tere Cheikh Ahmed Tidiane, kër Alaaji Malick, muy sëñ Moustapha Jamil borom may, ndax moom fa la maya yem. Li muy ci jox misaal, Yàlla bu lay may dalay may ba mu mat. Macha Allah, sëñ Moustapha Jamil, ku dem këram xam ni Yàlla yar na njabootam, xam nañu loolu ci kër sëñ Moustapha Jamil. Foo toog fa la lépp di fekk, fa la lépp di mate, te loolu cër mënta weesu loolu, benn bur yi du am. Yéen waa Waalo nag, 2 at ngi nii Yàlla dogal li xew fépp xew fi ba jàng yi amul woon, waaye lépp yiw la, ndax ñi ko fekkee ñépp yàlla nañ fi yàgg lool, Yàlla may leen wér ba nu fekk at yu bare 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 bare. Yàlla dogal nag bi nu waxee ren dañuy def jàng yi comme ni ko daan defee, def na loonu war ñu ànd noonu def délégation, ki ko jiite di Pape El Hadj Niang ak ñi mu àndaloon, ñu dem monsieur le maire recevoir leen devant moi, ñu wax ko ni ko jàng yi sa jàng la, dëkk bi sa dëkk la, du ñu commencé wala di xalaat wala di waxtu ñëw ni ci yow. Mu nangu ko ak fukki loxoom, ni leen na ngeen jàpp ni jàng yi sama jàng la woon, booba falooguma maire, ma faluwaat maire mu yokkaat ci, parce que lettre bii ngeen jox du lettre Pape Ndiaga, lettre commune bi la. Pape Ndiaga na mu daan taxawee démb noonu lay continuer waat di ko taxawee, parce que droit musulman la. Ndax nit su ngeen bokkee dëkk ba pare bokkaat diine, bokkaat pas-pas, fa la mbokk mën a yem. Te loolu lii daf fi ñëw di ko yokk, waaye du ci wàññi dara. Kon Pape Ndiaga fa mu nekkoon démb fa la nekkaat tey. Ni leen nag lépp lu nga xam ne jàpp ngeen ni Yittewoo ngeen ko mu jëm ci mbirum jàng yi.